بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.
Salaatul fatiha. Ñun dañu kontaan trop ci am ku mel ni yow di ñu tettee ci l'islam tous les jours, tous les vendredis ak jour yu mel nii. Alhamdulilahi rabbil alamin. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm yéen ñëpp. Man nag maay le délégué de quartier. Malheureusement, délégué de quartier laa boo xam ne xamuñ ma tellement. Pourquoi? Parce que biñ ma falee comme délégué de quartier, un mois après le Covid 19 bi ñëw. Bi mu ñëwee, tous les programmes qui avaient été réfléchis et prévus ont été totalement, lépp lañ bàyyi. Lépp lañ bàyyi. 2020 la woon, on avait tout laissé tomber. Donc musuma am occasion bu mel nii bu tey bi. Ñu bari xamuñ ma. Man Oumar Boubacar Sow laa tudd, mais bu ma ne Oumar Boubacar Sow rek yem fa, peut-être ça ne veut pas dire grand-chose, mais bu ma waxee fu ma xaw a soxee ko, on pourra savoir. Ñëpp xam nañu, buñ ko xamul itam dégg nañ ko. Aliou Ardo Sadio Sow, ñu bari xam nañ ko. Aliou Ardo Sadio Sow, c'est un oncle, c'est mon oncle doublement, parce que moom ak sama papa ñoo bokk baay, moom ak sama yaay ñoo bokk ndey, te moo ma yar. Donc ça vous donne un peu une idée de la personne qui est en train de s'adresser à vous. Bon, alors man biñ ma falee délégué de quartier, xawoon naa jaaxle tuuti parce que c'est quelque chose que je ne connaissais pas. Moi, la CSE, tout le monde connaît, c'est une entreprise de travaux publics. Moi, je suis un ingénieur de travaux publics. Nous sommes les premiers ingénieurs de la CSE. Donc administration, lu mel ni délégué de quartier, xaw ma ci woon dara. Mais heureusement, heureusement ma am ku mel ni sama homonyme Oumar Sénébalou, ku xarañ ci mbir mi, parce que c'est un ancien préfet qui connaît tout de l'administration. Moo may tette bés bu ne, tout le temps. Donc je n'ai eu aucune crainte. Ensuite, ma am aussi la chance d'avoir des gens comme mon frère Djibril Camara, ñoo dëkk, ak un jeune du nom de Babacar Ba. Affaire boobu, imaam itam ci sama gannaaw rek la topp. Nañ def nii, nañ kii nii, de très bonnes idées. Ay idées la yoo xam ne boo ko toppee doo juum. Mais ils ne sont pas les seuls. Monsieur Sall, kii këram laa doon jullee bu, lui aussi il connaît bien. C'était lui le maire, c'est lui le maire de Dodel. Il connaît l'administration. Wax na ma ci yu bare.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw gu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli nañ tey au niveau de la grande mosquée des Almadies. Thème bu ñuy waxtaanee muy thème gu am solo di la crise des valeurs. Ñuy ñaan suñu Borom subhanahu wa taala, lépp luñ fi ñaan, yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, naataange gi ñuy wax ci réew mi, muy ci santé bi, ci volet éducation, élevage, agriculture, Yàlla ko fi Yàlla def. Yàlla musal ñu ci pexe noonu, ci ndog-ndogu àdduna, ñu dëddu àdduna aussi. Yàlla leen Yàlla xare ci àjjana yu gën a kawe bi jaay rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la fi woon tey fii au niveau de la grande mosquée des Almadies. Je voudrais tout bonnement remercier la grande mosquée des Almadies par rapport à cette prière qui s'est tenue aujourd'hui. En l'occurrence, un thème qui a été retenu, à savoir la crise des valeurs et l'égalité des chances. Pour ce qui est de la crise des valeurs, nous avons discuté sur un thème quand même assez précis, à savoir le fait de vouloir développer une localité aussi importante. Nous prions Allah subhanahu wa ta'ala puisse nous accompagner afin que nous puissions réussir cette mission.
Et que cette crise des valeurs que nous traversons à travers le monde puisse sans doute nous accompagner et qu'Allah subhanahu wa ta'ala puisse nous guider, guider notre foi vers une religion plus éclatante, à savoir la religion musulmane. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Merci.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci Muhammad alayhi salaatu wassalaam, ci bis bu tedd bi ñu am occasion fekke ko, te ñu am ñu nekkaloon daaw te fekke wuñu ko. Kon ñu dellu sant bu baax Borom bi, sant Yàlla te ñaanal ñi ñu jiitu, Yàlla yaram leen. Ñu wax bu baax alhamdulillahi rabbil alamin. Gërëm bu baax a baax suñu doom el imam Seydi Niass ci liggéey bu rafet bi muy liggéey fii ci quartier bi, te di ko liggéey ci Yàlla rek tax. Di gërëm aussi suñu délégué de quartier, suñu turandoo El Hadj Omar Sow, di ko ñaanal Yàlla li ko suñu Borom dénk mu am ci ndam, te ndam boobu ñun ñëpp ñu fekke ko. Di sant suñu maire monsieur Sall, di suñu dëkkandoo, ci teraanga bi ñuy defal di ñëw si jumaa bi, ñu di ko, parce que ñun suñu teraanga rek mooy jumaa ji, ak monsieur Diallo ak ñeneen ñi ma fa gis ñëpp te mënuma tudd seen tur, ñëpp maa leen boole ci alhamdulillahi rabbil alamin ak ci shukran, di sant. Li nga xam ne nag moom lañ fi waxtaane tey, lu ko gën a am solo gisuma ko, mooy li ñuy wax crise des valeurs. Boo ubbee tey rajo yi ak télévision yi ñëpp ak conférence, moom la ñuy wax. Kon wax dafa xew parce que dafa am crise des valeurs am na, waaye danoo war a weesu am na. Nan lañ koy faje? Ku nekk nag am na ci xalaat. Ñun suñu xalaat weesuwul dellu ci lislaam, dellu ci lislaam, te mu bañ a nekk l'islam d'apparence, mu nekk l'islam tigi. Ñu ngi waat ci Yàlla ni bu nu delloo ci l'islam tigi, crise des valeurs dana fi dañ, ndax l'islam tigi réglé na boobu problème bu yàgg. Kon danoo war a delluwaat ci l'islam tigi te bañ a yem ci l'islamu apparence. Nañu dellu muñ. Imam wax na ko léegi, muñ, inna Allaha maa sabirin. Kon nan dellu muñ. Jàmbat yi bari na, te jàmbat yoo xam ne teguñu ko fenn, parce que dañ koy jàmbat di ko tekki suñu moroom, te suñu moroom tane wunu. Nanu kon jàmbat, jàmbat bu légal, waaye jëmale ko ci kako moom muy Borom bi. Gannaaw saka nag nu wàññiku nag, xool lim nu sant, nu di ci góorgóorlu. Te nuy tàmbalee ci sunu kër yi. Coow li ñuy teg ci mbedd mi, ci kër yi la nekk. Bu kër yi jubee, mbedd mi jub. Bu kër yi jubee rek, mbedd mi jub. Ay nan delluwaat xool kër yi. Ci sama bopp laa koy tàmbalee, ndax li ma war maa ngi koy def ci sama njaboot, ndax sama moroom mi ngi def li ko war ci njabootam? Nanu dellu ci kër yi. Bu nu réglé kër yi, mbedd mi jub. Waaye li fekk kër yaa ngi jubadi ngir mbedd mi di tasaaroo. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jërëjëf.
Lii kay moom doon sëñ bi. Kon ñaan rek. Lii kay moom ñaan rek.
Bismillah, kon ñi ñaan incha Allah, ñaan Yàlla ñu fekkee ko déwén ci barke Alquran. Ñu ngi gërëm kàddu yi suñ papa Omar Sanaba Lo moo doon yëkkati kàddu noonu, président Matlabul Fawzeyni, nga xam ne mooy suñu waajur ci jumaa ji. Gannaaw bu président Diallo, Mouhamed Diallo, yëkkati ay kàddu ci kalaama nasaraan. Avant loolu, délégué de quartier, dégg ngeen li mu wax ak yi nga xam ne tawat na ko ci quartier bi ak ay bëgg-bëggam. Comme ni nga xam ne noonu la suñ papa waxee, Yàlla am na ko, Yàlla na ko def. Yàlla nañu Yàlla def ñu feetee ko ay déwén yu bëree bëree bëri. Yàlla baal ñu suñu bakkaar, Yàlla yërëm ñu, may ñu ndam, may ñu tawfiix, Yàlla aar ñu suñu réew mi Sénégal. Alhamdulillahi allazi allah allah la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Wassalatu wassalamu ala ayni rahmati rabbaniya wa ala alihi salatan tuarifuna biha iya.
وأسألك يا الله أن تجيب دعاءنا وترينا الإجابة عيانا في أنفسنا وفي أهلنا وذرياتنا وأصحابنا وقدامنا وأحبابنا وأنصارنا، من حضر من الجميع أو غاب، وزدنا وأعطنا وارفعنا ودافع عنا واحفظنا وسدد أمورنا وأرح أبداننا وقلوبنا واجعل خير أيامنا يوم لقائك. اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، وانصر حكومتها ورئيسها وشعبها، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين، ببركة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام في الدنيا وسلام في الآخرة، وسلام في بلدنا السنغال، وسلام في إفريقيا، وسلام في فلسطين، وسلام في موريتانيا، وسلام في غامبيا، وسلام في المملكة العربية السعودية، وسلام في إفريقيا، وسلام في جميع أنحاء العالم، وسلام في هذا المكان، وسلام يا سلام، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا ربنا بذات صفاتي فكن لنا
في الحالات، ثبت قلوبنا على الإيمان، ولتهدنا للعمل الإحسان، وانظر إلينا وانظر عنا دينا، أد حقوقنا وهد دينا، وهب لنا ذرية مباركة تكون لله بلا مشاركة، وجاز عني كل من قد أحسن إلي من ربي جزاء الأحسن، بالمصطفى الشفيع يوم المحشر، خير الورى من قد حبي بالكوثر، عليه صلى ربنا وسلم، وفاد بالخير وعمما، وفاد بالخير لنا وعمما، وفاد بالخير لنا وعمما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
بإسلامي وإيماني.